Coow li ngeen dégg yépp ci Sénégal muy rëy yépp, lii la. Maam Jaara Taal, Pierre Goudiaby dugg ci ndax daf ma mere, ndax problème ndoxu Touba bi ak problème mu benn projet boo xamante ne benn financement bu Niger. Pierre Goudiaby moo ci dugal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag am na mer bu ma dencaloon boo xam ne Ousmane Sonko ñaari mbir la ma meree, te man dama bëgg mu jàkkaarloog man. Moom moom justice moom la Yàlla dénk fi mu ne, te moom jàpp na ne moom moom àdduna bi, ne moom monde bi yëpp. Dama ne Ousmane Sonko bëgg naa mu jàkkaarloog man, Sénégal yëpp taxaw mun leen lii la ma Abo def. Lu tax ba léegi nii Sénégal yëpp dégg nañ maître Bamba Cissé mu ne Ousmane Sonko daf maa porter plainte wala moom daf may porter plainte. Man ca fale la ma fekk ñu ne ñu wax ma ko, ma woo maître Cissé, ma ne ko waaw, mais neel Bamba Cissé na dem ci Ousmane Sonko ne ko Abo mu ne nga dimbale ko ngir jëmmi Xaadimu Rasul bi mu yaakaar, ngeen jàppale ma, porté ma plainte. Ñu ne Arabie Saoudite. Damay xamal sénégalais yépp ne ñaari plainte yii nga xam ne moom lañ tiitali nit ñi ba nit ñi jàpp ne def naa lu ne, ay fen la, ay fen. Ousmane Sonko daf ma porté plainte, ay fen la. Mësumaa gis plainte wu Ousmane Sonko, te maa ngi koy xaar ba àdduna di tukki, feeg maa ngi dund maa ngi koy xaar. Maa ngi xaar plainte biy jógee Arabie Saoudite. Ousmane Sonko daf ma mere ndax ab oto Rolls Royce Phantom la ma Ousmane Sonko mere ak benn jigéen bu ñuy wax Khadija Balde. Ñaar yii mooy sama problème ak Ousmane Sonko, du leneen. Mësuñoo seq xaalis, mësuñoo seq dara lu passé. Mu respecté ma, xam may kan ba noppi xam ma nag. Man Ousmane Sonko moo ma xam, man xawma ko. Olof nee na balaa ngaa xam sa waay demal këram. Xawma këram de, mosuma faa dëgg sama tànk. Moom boo takkee bëtam mu indi la sama kër. Moom daan wax Alaaji Amir wala cheikh bi foo nekk bu la ko sa temps mayee ma ñëw léegi. Bamba Cissé, balaa ngay porter plainte nit ngir lu neex nit, demal nga lijjanti nit kooku mooy kan. Moo taxit bi lii coow li ne kur moom bunt la ci moom, occasion la. Te tey am naa tuuti as pouvoir, xaaral lii as pouvoir la ndax daa yàggut, lii yàggut. Kon xaaral ma tëj tànc waa ji. Bari na ay xaritam nag ñu bokk ci seen biir di ay kilifa ñu ma doon wax non dinaa wax ak Ousmane. Déet, bu ci Ousmane doonul dara, lu tax yéen ngeen bëgg a wax ak Ousmane? Ñenn ñi di ma xamal non, nee nañ da ngaa tudd Ousmane ci fi man sax am na ci kenn ku ma ne Ousmane sax wax naa ak moom waaye nangam nangam nangam. Kooku kilifa ca Touba moo ko wax pour mu ñëw wax ak man, pour laaj ma nan la affaire bi demee, pour mu wax ak Ousmane. Après la ma soog a leeral, ma ne ko neel Ousmane sa doomi ndey la, mu naa ma ne ko nee ko Abo mu ne nga tëj ko ba damm ci caabi ji. Waaye nag nee ko Abo toog di xëm-xëmlu jamais. Góor laa man, góor. Man liste boobu xew Sénégal, liste boobu du bokkuma ci te duma ci bokk. Weesu naa fu ma ciy bokkee. Man sama baat ci kaw dama kenn du leen ne Abo day mooy Yàlla, day tux, day naan. Ku la ko wax ku ne day fen, ku ko am génneel gratuite ba noppi ma fay la. Sama baat ci kaw, du ma moy, du ma sàcc, du ma tux, du ma naan, du ma yàq deru jàmbur, te lu ma am bokk naa ko nit ñi. Lii buntu dig la, gis nga oto bii niñ ko def, oto bii 0 kilomètre la. Xool, gis nga niñ ko def. Lii buntu dig la, dañoo xotti pneu yi, toj pare-choc yi, yàq lépp. Bàyyi naa leen ak Yàlla, soxlaatuma oto yi. Lii Bentley Mulsanne la, dañoo toj pare-brise bi, damm rétroviseur yi, yàq lépp, maa ko moom, buntu dig la. Lii Rolls Royce Cullinan la, da doon soog a génn, maa ko moom. Yii samay oto la, yii yëpp mi ngi foofu buntu dik. Yii yëpp nga gis mu rang nii, yii samay oto la, mi ngi dik. Yii samay oto la, mi ngi dikk. Oto bii boo xoolee, commissaire Babacar Mbaye Diouf ci sama kanam la jël caabi bi jox ko lieutenant Sey Mini Cooper bii. Lii sama oto la, maa ko moom. Lii sama oto la, maa ko moom ba tey, mooy Mini Cooper bi lieutenant Sey yore. Bii sama oto la, Bentley, ma nga buntu dig taxaw. Lii Mercedes bii C63 AMG la, maa ko moom. Mi ngi nii, maa ko moom. C63 la. Caabi yëpp samay oto la yëpp yii nga gis mu ran nii may oto la, yëpp a ngi dikk. Mi ngi waat nii. Oto bii tey ku ma ko may ci Sénégal doo ko jël, maanaam oto bu fa amatul njëriñ, amatul pare-choc, amatul ay, amul dara, dafa tas. Bii sama Bentley la, maa ko moom, ma nga dikk. Bii mooy bi ma la woon sànq ñu toj ko. Xoolal nii la meloon bi ñu koy jël, 0 kilomètre. Bi ñu ko jëlee tey gis nga ni mu mel. Oto bii nag moo ma jotaleeg Ousmane Sonko, moom la ma meree. Bii sama oto la, ma nga dikk. Waaw.
Waaw, bii mooy bi ma la woon sànq min Infiniti bi dañ koo toj ba mu yàq lépp, moo nekkaat nii. Sama oto la, ma nga dig Bentley la. Ñu wëlbatikuwaat ne Ousmane Sonko daf ma porter plainte ndax dama ne xam naa ko te xawma ko. Après dara du umpe. Autorité ñoo joxe ay instruction moo tax ñu téye Amir, parce que Ousmane Sonko nee na xamu ko, te maître Bamba Cissé nee na daf koy porter plainte parce que nee na xamu ko. Ma woo sama avocat maître Babou Cissé ne ko neel maître Bamba Cissé Abo nee na nga dem ba ci Ousmane Sonko ne ko Abo nee na nga dimbale ko ngir jëmmi rasulillahi, ndax Ousmane maa ngi moom yàgg nañ. Ousmane man Pastef man nañ maa saaga waxal ma lu ne, mais Ousmane moom du ma saaga, ñemewu ko, xalaatu ko sax Ousmane Sonko. Te it waaw, waxtu bépp message bu ma Ousmane Sonko masa woo wala mu bàyyil ma ko message wala mu woo ma, daf may laaj de ci sama maam, ci sama temps bu dépendre maam, ndax sama temps may na ma ko man pour mu recevoir ko. Barke borom Touba. Ñu ne ko autorité la tudd. Ci laa soog a nag yëg ne dañ ne ca biir police xam amuñu fuñ ma jàpp, ñu sosal ma ne Abo nee na dafa jël 100 millions bi dem jox ko Ousmane Sonko. Ay sëñ bi, man Ousmane Sonko fu ma demal ba may dem di jël 100 millions jàmbur di ko jox, defal naa ko lu ëpp 100 millions, mais lu ëpp 100 millions defal naa ko Ousmane Sonko mooy jël sama ngor, sama jom, sama yitte, sama temps ak sama relation ngir moom. Pierre Goudiaby xam na ci dara. Indi naa benn opposant teg ko ci kanamu Pierre Goudiaby Atepa mu toog. Opposant bi may wax Bouba Ndour, Bouba Ndour rak Youssou Ndour, keroog fekk na foofu opposant bi, waxtaan nañ lu yàgg. Ma ne ko man maay financé sa campagne ba boo gañee nga génneel ma Ousmane Sonko def ko premier ministre parce que sama xarit la, fayuñu ma sama bor. Pierre Goudiaby jël kàddu ne ma bàyyi, wax naa la génnal ci kii, lu mu la wax du dëgg te day wor. Ne ma man fayal naa ko location pendant 5 ans, jënd Cadillac jox ko ko. Mu ne ma mu am problème, ma nëbb ko sama biir kër, muy ñëw di vidéo sama guy, sama baobab bi ak sama biir salle, di fi tourner ay vidéo am di ko génne ci biti. Mais du nit ku baax te lu mu la wax du dëgg. Ma ne ko mu ne ma jàppaleel Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy. Pierre Goudiaby Atepa opposant boobu yàlla jour bi la woon. Musuma gis nag nit ku baax ku jullite ne Boun Abdallah Dionne amut. Mi ngi nii, koo mën a tudd ci àdduna Sénégal ku gën kii amul, kii ku ko gën a gore gën ko amut. Yàlla na Yàlla sàmm njabootam, soxnaam si mu fi bàyyi, soxnakat yi. Ba ñu waxtaanee ba noppi, Boun Abdallah doon ku dëggu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais kooku mooy homme d'état, laqatu na ba dem rek yóbbaale secret yu bari. Doonoon sama xarit lool, sama mag. Tey bu fi nekkoon tey dana am loo xam ne dinaa ko mën a tudd, te boobaa àdduna loxo dem gémmiñ, ngeen xam lu waral déclaration de patrimoine mënta am ci ñëpp. Bi Yàlla defee loolu am, man Abo, gis nga li ma daj ci Ousmane Sonko, Pierre Goudiaby, man li may wax bu dañuy wax ay IA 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 IA, man bi problème bi dem IA IA xewagul, parce que IA yaakaar naa bi ma génnee laa soog a dégg man turu IA, ñaan IA xew, IA bi mu xewee yàggul. Ñu ne xaw ma Ousmane Sonko, téléphone bii laa mas di waxtaanee ak Ousmane Sonko, téléphone bii laa mas di waxtaanee ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla daf maa mere, mais lim ma meree lu yomba leeral la, lu yomba lijjanti la, mooy bëgguma génne kanamu nit ki. Ousmane Sonko soxna sii la ma meree ak oto bii ñu taxaw, oto bii ngeen di gis nii, Rolls Royce bii, moom la ma Ousmane Sonko meree ak jëmm ji taxaw, soxna si taxaw ci côté bi nii. Waaye nag lam def Sonko ba Sonko mere merewaale ma ci moom, xaaral ma def ko nii comme ça ngeen gis ko. Soxna si ma taxawal nii ci oto bi, waaw, ñaar ñii daal la ma Ousmane Sonko mere, soxna si, oto bi.
Wax na ko nag, ndax Cheikh Thiam sax bi ma ñëwee di wut lu jàppale Ousmane Sonko ci biñ génnee pour solution pour Sénégal, Cheikh Thiam ñëw ànd ak colonel Abdoulaye Bass. Cheikh Thiam ñëw sama te nag lépp lu ma leen wax rek, man sama biir kër la doon xewe. Man du ma dem di fekk ji, daw ma dem fekk ji kenn. Kii du Cheikh Thiam. Cheikh Thiam bii laay wax. Colonel Ablaye Bass moo toog nii, man maa toog ne Cheikh Thiam a nekk nii. Lii sama biir kër la. Lii guddi woon na lool. Boobu Sonko la doon woo nii téléphone nii de, def ko haut-parleur, ñu ngi toog. Sonko kay moo ubbi gémmiñam, moo ko ne Amir dama koo mere ba noppi tudd oto bi. Ousmane Sonko nee na daf maa mere ndax oto bi. Oto bi, histoire oto bi nag, bu ma ko nettalee Sénégal ñéppay rus, ndax Ousmane Sonko du mu Yàlla, du yonent, du Serigne Touba ba may jël Rolls Royce di ko ko may. Waaw, oto bi nag la ma ñaanoon. Man nag dama ko jàppe woon comme mag. Ma ne ko non, man lépp lu ma am yaa ko moom. Comme ni la ngi nga ñëwee nit ki rek mën la noo kër gi sa kër la. Boobu nag soxna si moo tax mu ne woon man mu mere ma ci, ndax soxna si loolu leneen la. Ndax soxna si tamit bu leen fàtte ne moo tax ma xam Ousmane Sonko, moo ñu boole. Waaye xëy na Sonko foog na ci leneen lu ci xelum yaakaar am na ci fekk non, non, man nekk man du ma mooy Yàlla. Man sama ñaari soxna laa yor, sama ñaari doomi jigéen, yem ci ñoom képp ba may am sama benn soxna, ma continuer yem ci sama benn soxna képp. Du ma mooy Yàlla, kenn mësuma jàpp ci jigéen, te tante nañ ma ci jigéen côté bu ne. Nee naa la Cheikh Yérim Seck tant boole na ma ak rakku jabaram, taxul mu am ci ndam, parce que man du ma mooy Yàlla, du ma tux, du ma naan, mësuma gis drogue, te it du ma lekk lu ma lewut, barke Xaadimu Mustafa. Waaye nag nee naa sama njaboot sax ak sama yaay siggi leen, ndax bi ñu ma jàppee, jàppuñu ma ci mooy Yàlla, jàppuñu ma ci drogue, jàppuñu ma ci sàcc. Dañ ne ma dangaa tooñ diw, waaye ba tey néewuñu ma diw mi nga tooñ, jàkkaarloo ngeen mu confirmer ko, yow amoo loo wax, amut ba tey. Tuuma fi lañ ko fekk, tuumaal nañ ki may yaakaar àdduna ak àllaaxira muy Cheikhul Khadim, ba génne ko tàqali ko ak njabootam. Noonu lañ ma tuumaale ba génne ma sama kër, tàqale ma ak sama njaboot. Mu dellu si Sëñ Tuubaa, waaye duñu am dëgg mukk. Yàlla laa gëm, yaakaar Sëriñ Tuubaa, amul leneen, amul lu ma ragal. Mësuma ne samay jabar dem leen ci télé ngeen toog jooytu. Am na ci kenn ci samay jabar ku ne ma woon damaa bëgg a dem gis Ousmane Sonko ndax wax diw ak diw ay kilifa lañ, wax nañ ma nangam. Ma ne ko boo fa dëggee sa tànk fase naa la. Bu leen fàtte ne colonel Abdoulaye Bass, bu leen fàtte ne jàppoon na ndaw si Mame Diarra Tall. Colonel Bass ko njëkk a jàpp. Est-ce que xam ngeen matériel handling bi Ousmane Sonko doon wax naan su ngeen yëgee scandale boobu bi Macky Sall def matériel handling bu aéroport AIBD bi, da ngeen téye seen gémmiñ? Waaw, léegi matériel handling bi ngeen doon wër, est-ce que xam ngeen ne mooy femme bien dama ko yoreel 100 millions, moom la woon. Colonel Ablaye Bass mii moo ko jàppoon. Bass sama rakk la woon. Lii mooy Rolls Royce bi mu Ousmane Sonko meree. Ablaye Bass a nekk nii. Maak moom, Ablaye Bass a nekk nii. Kii Abdoulaye Bass la, maak moom Dubaï la woon. Kon nag Bass dégg naa ci kii ji moom lañ jël taf photom. Lii nag moom problème bii nag dana moo tax man la dossier bi jeexu ko, ndax problème bii image jàmbur bi ñu jël ak image Mohammed Ben Salman taf ko ci sama ñaari côté ne association de malfaiteurs, ça veut dire ñoom ñooy samay associé, parce que amul keneen ku ñu ma wax mooy sa associé. Association de malfaiteurs daal, man, Mohammed Ben Salman ak Cheikh Talal, ñett ñun ñett ñooy associé, ñooy malfaiteurs yi. Ñoom seen wàll dana ñëw, ndax su ma nee seen wàll dina ñëw, dama leen ci won tuuti tuuti, duma ci sori pour ngeen xam ne ay du yem ci bopp borom. Waaye gis nga nit looy yéene doomu aadama na doon lu baax, parce que àdduna dafa gudd tànk te Yàlla waxul kenn dara. Ousmane Sonko, suñu première gisante, suñu premier rendez-vous, may déplacé wu Dubaï laa jógee, avion privé laa ñëwee. Ousmane Sonko ngi may dégg, du ma weddi. Waxuma baadoo la di ma weddi wala koo xam da ngaa topp doon am xar di ko topp, mais dama ne Ousmane Sonko du ma wax fii lu mu weddi. Ba muy wax ak man naan ma Alaaji Amir xaaral, parce que man Ousmane Sonko ba muy jàkkaarloog Macky Sall fii naan ko di ko saaga ak def Macky président la, ragalu ko. Man de man ragaluma lu raw président, waxuma la ak ndax su ma ragaloon man doo ma jiiñ lu toll liñ ma jiiñ Arabie Saoudi, ma jóge foofu di fa dëggaat sama tànk di duggaat Arabie Saoudi ak sama yaay ak sama jabar. Kon xam ngeen man awma lu ma ragal de, ndax nag mënoon naa fa wàcc sax ñu téye ma ne ma da donte defoo sax dañ lay enquête, waaye dañ maa xamal, dama ànd ak sama yaay ñëw toog, ñu xamal ma ne ñi la doon tuumaal sax dañu doon fen, mais Lañ ma ci wax sax jarul ma koy waxaat. Ousmane Sonko, dama ne ku ko tudd ñu jël la tëj la ci kaso bi. Waaye ay nitam kuñ tudd yaay perte. Ku ànd ak man, su ma ànd ak Ousmane Sonko, ku ma saaga sa ndey da ngay perte, yaag sa ndey ay jooy képp ngeen di def, du mujj fen. Waaye dama ne ku àndul ak moom, saa soo ko tuddee, boo fanaanee sa kër, loo santoon Yàlla yokk ko. Waaye sëñ bi, loolu du doole. Firawna gisoon nañ ko fi. Ci gàttal rek, Sénégal gi ñu dëkk, Macky Sall neewoon na da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Yàlla wan ko ne déedéet, man maa yor nguur gi, doole maa ko yor de. Matul 15 jours ma génne ñii def leen tey ñuy say kilifa, ñu tere laa dugg ci dëkk bi. Ousmane Sonko mi ngi leen jàpp tey. Ousmane Sonko moom tey boo wàccee Sénégal, bu ko neexee jàpp lu la. Waaye Ousmane Sonko loolu waru koo doy xalaat digganteem ak Yàlla. Nit ñii ngay nekk di jéem, ban doole nga am? Amoo doole. Kaso tax nga sax nit ñi de pour ne ñoom dañoo ragal kaso. Moo tax ñoom, pour ñoom benn solution moo am ci àdduna, mooy dugal kaso, toroxal. Boo defee nangam day dem kaso, daa war a dee ci kaso bi. Sëñ bi, ñun du ñu dee ci kaso bi, dañ fay dugg di lekk di naan, suñuy soxna di ñu seet si, ñuy lekk di ñu indi lekk yu ñu bëgg, ñu koy lekk di naan di tëdd di nelaw di noppal waale sax suñu xel yi. Man de kenn mësuma dégg ma jooy, te war nañ ma fa wax nañ ba tey foofu nga toog nañ diw fa la toogoon di jooy. Kenn feebar naa ba tey ñu ne ma dañ lay dugal ci ambulance par force yóbbu la, ba woo samay avocat di leen ko informer, man leen demuma. Sama jabar ñëw wax ma ne ko déw ma, dañ naan damay tappale. Te ku ci dem ci télé wax, ay journaliste ñëw dañ laa bëgg a wax, man leen waxloowuma kenn, te lu ci nit wax da ngay fen, parce que man maa xam li ma dund ak li xew. Dañu ne Ousmane Sonko aboo xamu ko. Maître Bamba Cissé yaa moom lii. Xam naa boo xëy suba naan journaliste yi, mais woowal maître Baboucar Cissé sa mag, nga ne ko aboo dégg nga li mu wax, moom dina la conseiller te ku baax la. Wax leen maître Baboucar Cissé sama mag, ne leen ko woowal aboo ne ko na ñibbisi, ngeen xool. Waaw, El Malick Ndiaye ngi noonu. El Malick moom daan nañu waxtaan maak moom de. Cey sama gars yi. Waaw, Ousmane Sonko, yow ñu ngi daan waxtaan maak yow. Ndeysaan, man dama fonkoon lool numéro bi. Ah non, bëgg mu numéro bi moo nekkoon +221 76 300 Maître Bamba Cissé. Ndax xam nga +221 76 359 23 ak la ca topp, te amoon drapeau carte Afrique bi, am ay drapeau yu bari ci biir boobu? Yaakaar naa xam nga ko, numéro bi ma wane nii. Bu fekkee xamoo numéro bi it, am na junni message yu ci nekk, waaye du ma la wax yëpp, mais xanaa ma am yu ma la tegal rek ngeen xool ba xam xam naa Ousmane Sonko wala xaw ma ko. Ñu ne xaw ma Ousmane Sonko, léegi ñu déglu lii.
Waa chef bi, yow y a pas de problème. Allo, salaamaaleykum. Amir. Yaa ngi may sànni xeer ne damaa jafe, waaye daa ma gën a jafe parce que en réalité yow yaa dul connecté.
Xam naa iya la.
Li muy puisu Dubaï bi moo tax, mais souvent doo connecté wu, su ma la envoyé message doo ko teel a jot. Donc maa ngi doon essayé woo, mais apparemment connecté woo. C'était pour xam exactement, comme ça bu ma julee tàkkusaan ba pare mu mun a jaar foofu ñu waxtaan, incha Allah.
Ousmane Sonko mi de patriote bu ma saaga moom nga saaga, ndax ku ma saaga respecté woo ko moom, ndax kii di wax moom respect kii ku ko dégg moom ci sama temps lay xool de pour ñu mën a toog maa moom. Déglul beneen.
Allo sëñ bi, man defe naa dañoo xaw a ñàkk déggoo, parce que man dama jàppoon ni tàkkusaan bi, xam nga démb bi ma defee message am ne la mën nañu gisee soit tey, soit booru midi yooyu, wala ngoon si à partir de 16 heures, 17 heures. Je veux problème bi ma am mooy defe naa sa message bi nga bind tey déglu naa ko, waaye dama ko teewluwul trop. Xam naa dama nekkoon ci diggante nelaw ak yooyu, waaye ba léegi kiiwagul. Man mun naa ñëw ngoon Almadi, ça ne pose aucun problème, parce que léegi laa génn nii.
Kon ba nga dégg rek moom mën naa ñëw Almadi. Almadi fi muy ñëw ci Almadi fan la? Néewut boo ma tegtalee ma ñëw de, mën naa ñëw Almadi. Kon fi muy ñëw xam na ko. Daf cee teg ne bu la neexee it mën na maa ñëw Faan. Faan it fi muy ñëw fan la? Fépp fu mu ma mas a fekk wala fu mu xam ci man wala mu dégg ko wala mu gis ko. Comme ñoom dañu gis dara sana gisuñu ko, d'accord, mais fu mu dégg ne dëkk naa fa rek, sama kër la, maa ko moom, sama titre foncier.
Laay dellu rek. Donc mun naa organiser wu ma jaar ñu gisee, et puis mun nañu gisewaat beneen yoon fan balaa ngay ñibbi, au moins ñu am ñaari toog yoo xam ne dinañu waxtaan. Donc à partir de 20 heures, 21 heures jëm kaw moom, su la arrangé rek man mun naa fa jaar.
Incha Allah.
Su ma arrangé.
Voilà, maa ngi lay déglu, mais problème connexion yi li la dal moo ma dal rek. Léeg-léeg damay def sama message di toog lu yàgg, gis ni liiroo ko. Ci diggante bi nag message yu bëree bëri ñëw. Man xam nga sama téléphone bi, pratiquement chaque minute dina am benn message. Léegi su message yi dajaloo nag, yeneen yi dañuy dellu ci suuf, dootoo ko gaaw a gis. Loolu mooy andi problème bi. Mais lu ci mënti am rek, sama waxee muy tey muy suba, su dee tey baax na, mun naa ñëw Almadi. Bu dee suba moo lay arrangé tam, mun naa ñëw Fann. Mun na bañ a yàgg sax, mais ñu toog rek su waxtaan tuuti, et puis beneen yoon ma dem ma ñëwaat, ñu gën a xóotal waxtaan bi pour xool fañ jëm bu soobee Yàlla. Boo amee jot tam mun nga ñëw xam kër ga. Man nag xam naa ni maa la ëpp fit, ndax man ñaari soxna laa yor, waaye ñoom ñaar ñëpp ci benn kër gi lañ nekk, kii ne premier étage, kii ne deuxième étage. Donc côté boobu moom defe naa maa la ci xaw a ëpp fit tuuti.
Ousmane, lii may teg nii moomu leen ko. Lu ma fi teg dafa am borom. Lu ma wax ci Atepa, Atepa laay waxal, pas ay nit yu koy tontul. Lu ma wax ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am nañ problème, d'accord naa. Léegi defuma dara, mais damay teg ñëm. Léegi damay wax ñëm ñi toog naan ma xamoo ko, da nga ko doon bubboog, dafa doon bubboo. Ñooñu laay waxal ne leen dégg, wax leen Ousmane Sonko ne ko lii na ngeen ko ko jottali. Doomam Mohamed sama kër, sama kër bi li may wax ñu ngi ci nguur gi de, maa ko waroon yóbbu Arabie Saoudite, far ñu téye ma pour mu football yi. Mohamed sooy bu moo nekk Portugal, Mohamed Sonko. Vidéo yi Mohamed yi bi mu doon ñëw, caméra yi sol caaye ànd ak El Hadj, damay tudd tur man. Beneen bi limousine, ah limousine moom jàppoon naan sax moom bu ñu ma téye moo naan waa non grand waxal gars yi ñu bàyyi saa waay, mais garaawul, dégg nga.
Asalaamaaleykum El Hadj Amir. Waaw, yow de sa audio bi ma déglu moom dafa mel ni sax ku dégg sa baat xam ni taxaw taxaw jag noonu, waaye yal na Yàlla def shifa, yal na Yàlla def tawfiq. De toute façon comme demee na noonu, man soo ma waxee rek man mun naa déplacé wu ñëw fekk la kër ga, parce que man wax dëgg Yàlla tere naa bu baax ba reprendre naa samay activité. Donc soo ma waxee kañ ngay disponible rek, man mun naa ñëw foofu. Salaamaaleykum cheikh bi, nag nga def mbaa ngi si jàmm bu baax? Alhamdulilah. Waaw, dama la doon bàyyi message bi rek pour wax la ni tey journée bi disponible naa ngoon si yëpp bu guddi. Bu dee am nga benn temps bu libre rek nga def ma signe.
Temps bu libre.
Nuyul ma njaboot gi yëpp.
Na leer que nag ne moom Ousmane Sonko ci sama temps la doon dox, ndax damay nelaw wala dama busy wala dara pour ñu war a mën a gisee. Te it nag dégg ngeen ko, même bu dee dégg ngeen audio bu njëkk bi, même bu dee sax 3-4 minutes sax ñu gisee, après ma dellu siwaat Fann. Man too tax su ma toogee dégg ñuy ndamoo naan non man sama kër gi 100 millions. Sëñ bi, man Njaareem laa juddoo, Bawal Bawal 1000%. Alaaji Abdou Diop, chef de quartier kër gu mag, mooy sama maam. Ma juddoo ci àll ba, ndey amul xaalis, baay amul xaalis. Bi may ñëw Dakar mbuus laa yor di fanaan ci mbeddi Dakar yi, kenn fatuma. May jóg ak sama bopp di daanu, di jóg di daanu, waaye ba tey taxul ma fëgg benn bureau de, taxul ma dem kër kenn, xatalu ma kenn, musuma bokk ci ñuy garam place ak xadara fenn. Non, sama bopp laa mas a nekk, doon sama président bopp, di jóg ak daanu ba tey. Fi ñuy wax ne jàpp ne mooy fu baax, nga xam ne man ay ree la ma def, mooy Almadies ak Fann Résidence. Man ci fu baax yi nit ñi dëkk, man fa laa dëkk, te fu ma dëkk maa ko moom, te faalewu ma loolu, te loolu rek la saawaay teg bëtam. Jëlal déglu.
Waaw, asalaamaaleykum. Waa alhamdulilah, léegi kay ça va, ça va beaucoup mieux.
Kii mooy Ousmane Sonko.
Xam naa ni.
Weddi leen yéen, mais moom du weddi lii.
Mais dinañ ko organiser parce que tey dama am benn dëj, sama benn tante moo gaañu, waaye suba dañu war a évacuer, dañ ko war a yóbbu Casamance parce que fa la ñu koy dencee. Xam naa ni ci yooyu la ñuy nekk.
Dañu war a yóbbu kii Casamance.
Asalaamaaleykum saa waa ji, mbaa yaa ngi si jàmm? Ah, léegi nag jàpp naa ni noppalu nga bu baax ba yaram bi dellu si, gise nga ak njaboot ki, soxna si, xale yi, mère bi. Léegi nag moom dafa jot nag ñu maag yow ji gisee. Léegi yaa may wax rek kañ ngay am jot, man je suis libre, comme ça ñu mun a gisee, toog commencé waxtaan bu baax.
Xam nga lii, képp koo xamante ne sa digganteeg Yàlla mas ngaa jot benn instruction buy tax nga téye ma, tëj ma, xañ ma sama njaboot, boo dégloo lii tey ab jullit War a dagg billet dem ba Màkka di ziyaare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, war ngaa mën a am ak oyof ak ngor gu toll na jël téléphone ne ma Amir man laa, nga ne ma baal ma àq. Ndax kii di woote, xam nga ne jamono bii bu doon na daf ma doon di ma gëdd waa Amir, yow yaay kan bañ la woo doo jël. Tey bu ma jàppee tëj ma wala ñu ne loxo ma ngi ci biir, dañ naan mais jaadu na parce que yéen ñaar mos leen am jàmm. Waaye kii tey su toogee tey ne xamuma, ay nitam ne xamu ko, lii leen daloon. Son excellence Bassirou Diomaye Faye toog ci télé ne xamu ko, El Malick ne noo xamu ko, keneen ak keneen ne xamu ko, man it ñu toog ne xamuma, kee toog ñëw ne xam na ko, mu wëlbati ko ñëwaat ne xam naa ko, mas naa faa dem benn yoon. Man it ñu ne xamuma, man maay ñëw ne man xam na ma, xawma këram, dégg ngeen ko, moo ma ne ñëwal sama kër, boo ñëwee ñaari soxna kenn ci ko kenn suuf, déwuma, xawma fu këram ne. Ba ñuy toj otoom, sama yaay dafa xëm, woo ma téléphone, doo gor, doo nit ku baax, sa xarit bii di sa mag ñuy toj otom bi di ko yàq, oto nag na nga ko ko jox sama yaay. Boo toogee foofu bañ rey Ousmane Sonko mii, dégg naa dafa xawma lan, ndaw si moo ko xawma ay da mbuuj xawma lan, ñëw na fii di ko booleeg si Muntaxa. Boo toogee foofu ba mu dee, mi ngi noonu. Am nay audio yoo xam ne mënul génn, dama koy bàyyi moom mu dem vérifier waat suñu ancien suñu appel. Bu fekkee amatu ko nag moom Sonko, bu ko Maître Bamba Cissé laajee, ma yónnee ko wala sama avocat jox ko ko, parce que clé yi moom kilifa diine yiñ ma bëggoon jaxaseel, balaa maa génn Sénégal indil naa leen ni clé, ne leen am leen ngeen déglu, ñu déglu ci sama kanam ba mu leer, ma jox leen explication pare ne leen dee téye leen ndax xam naa leneen luy ñëw. Lii ay télé la, damay wax li nit mën a dégg rek de laay teg de. Pastef amuñu projet, amuñu dara, maa ko wax. Te man li may wax nii, lu ma jëlee ci moom la, moom Ousmane moo ma ko wax man. Déglul.
Allo, salaamaaleykum cheikh bi, na ngeen def? Maa ngi woote.
Bii mi ngi ci yoon bi di ñëw sama kër.
Jàllul apparemment. C'était pour te dire que maa ngi nii ci yoon bi.
Bii mi ngi ci yoon bi di ñëw sama kër Almadi, sama kër jàkkaarloo kër Pape Diop, ancien maire de Dakar. Mu ne ma maa ngi nii di ñëw ci yoon bi di ñëw à part. Léegi man doo mës a dégg fu ma ko naan fan mooy sa kër. Moom mooy ñëw, moo ma naan ci sa temps. Bii mi ngi ci yoon bi di ñëw sama kër, déglul.
Dinaa egg si booru kër Pape Diop dans 10 minutes maximum, 5 minutes, 10 minutes maximum.
Beneen dë loo xam te ne boo ci demee ba dugg ci, da nga koy leeralal, ndax boo seqeek ñoo xam ne ragaluñu Yàlla te dañ doon xaar, ndax man sama lii ma dal nii, ñi ko doon xaar dafa bari torop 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 torop, ñi ko doon xaar dafa bari trop. Waaye amaana nag suñ borom ñoom ni ñu ko bëggee Yàlla du ko defee noonu. Téléphone bii nag moom amutoon yooyu, ndax bii Ousmane Sonko ko moom. Naroon naa ko sàkkal pexe, waaye comme jafe-jafe dafa am, dama koy téye ba mbir yi leer. Dindi naa li ci nekk, def ko ci ay clé USB sax, ak kilifa yi ma seqal mbir yi ak ñii ay kilifa te ragal Yàlla yor yoon, ma yónnee leen ak samay avocat ñu xam mbir yi fa mën a àgg. Mais sëñ bi, man maa bëgg ku ci feeñ mbir yi am fu mu àgg. Maître Babacar Cissé, maître Bamba Cissé, yaay ministre de l'Intérieur, mais su ma wàccee aéroport jàppalu leen ma. Man bañu ma ngeen jàppalu ma Sénégal xam ne da ngeen maa jàpp ngir jàpp ne da ngeen a am doole. Loolu da ngeen maa jàpp ngir lu neex ni, ndax loolu déjà am na ba pare. Ndax nee naa la kuñ téye 6 mois te mësoo jàkkaarloog sa accusé, mësoo jàkkaarloog kuñ ne la kii moo lay topp dara, ñu téye la 6 mois wëlbati ko nangu say oto, yemuñu ci de. Sénégal kan moo mës a gis oto Farba Ngom? Xaw ma ko, damay tudd rek, muy daw ñu ne police bi oto bi muy daw oto Farba Ngom la, kenn dañ ko ñemewut sax nag. Boo ko doon def sax Sonkoy daw na la gaareel. Ku mës a gis oto Lat Diop? Lat Diop moom ñeme naa ko tudd ndax xëy na miinante wuñ, mais man Cheikh Béthio moo ma ko présenté woon jamono yooyu. Bekkaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu ma tuddee dina xam. Cheikh Béthio na ma kii dama bëgg mu doon président. Lat Diop bu ko déggee dina xam li may wax. Ak kuñ doon wax Mara Ñing ak Daouda Tirpin, damay jàll. Mais kon kooku ñoo bokk Sëñ Tuubaa, sañ naa koo tudd, mais kenn dawuloon otoom. Kan lañ mas a jàpp koo xam ne sax état la joteel, ñu jàpp ko ñu ne kii otoom a ngi daw, wala koo xam ne sax dañ koo jàpp ci wàllum crime ñu ne otoom lañ romb muy daw? Sëf mennum Amir Abo lañ jàpp, dindi ay plaque otoom sànni, xoos turam, jox police ne da leen dawal. 2 ans liet naa sëy, sama oto Mini Cooper lay dawal, moom ak jabaram ak i doomam. 2 ans liet naa sëy. Yeneen oto yi yëpp dawal nañ ba mu yàqu ñu gaare, bu yàqoo dañuy gaare sànni ne fan ne yéen àtte yéen tëj ngeen ma. Dama doon am oto yoo xam te sax su ma ko waxee tey, ma am na oto yoo xam bi ñu ma jàppee su ma ko génnewul fii woon fii wone ko dañuy wax kii day fen. Mais dama ne man oto bu ma leen wax bu ngeen demee dik fekk ko fa mu gaare, Bentley yaag Mercedes Maybach yaag yépp a ngi buntu dik gaare. Mais dik sëñ bi nañ ma porter plainte ne ma li ngay wax amul, da ngay fen tey wax ne oto te oto nekku fi. Waaye yëgalu ma ko sama yaram, may naa ko état Sénégal, wala boog may naa la ko Ousmane Sonko. Bu dee loolu mooy sa mbégte, jëlal. Soxna si nga jàppoon dama seq ak moom dara, ngir Yàlla ak jëmmi Xaadimu Rasul, sequma ak moom dara. Kooku sama mag la. Khadija moom nga yaakaar dafa am lu ñu seq, sequma ak moom dara. La nga ko mere nag muy xaalis boobu mu yóbbu, nga koy bañ a wax sénégalais. Yow yaa ne amoo xaalis, nit ku yóbbu la alal ju tolloon, da ngay toog nga ne Abo dama koo mere parce que ndaw si ma présenté Abo dafa lii laa seqoon ak moom, mu dem ak sama xaalis ay millions yu bari. Lii ak lii ak lii lañ seqoon, mu dem ak samay millions. Loolu moo ma naqari, ma jàpp ne loxo Abo nga ci man. Loolu mu dem ak yow mënta jënd lii, mënta jënd lii, mënta jënd lii. Leer na. Koo tudd mu ne yii saa dossier boobu daa garaaw Ousmane, te man looloo ma ci gën a jaaxal, Ousmane Sonko feeñu ci, waaye koo wax mu ne yii saa dossier bi dégg naa Ousmane Sonko nangam nangam, saa Ousmane Sonko la jotee ak Arabie Saoudite. Lii la ñuy wax. Rolls Royce bi ma doon ñaan di ko wax ba waxtaan ceeg say nit naan Ousmane Sonko ngi may dégg moom en personne. Man bi may jógee Dubaï di ko fekk ci Sénégal, avion jet privé laa dugg, mu tombé Covid bi, avion benn génnut. Sama yaay ñu jàpp ko, sama yaay nag sonn ci, tëdd ci hôpital. Sama yaay dem Touba daaree kaamil, jël ay photo Ousmane Sonko di ko dugal ci biir kaamil alxuraan yi, naan sama doom ji, sama doom ji. Moo tax bi ñu ma jàppee, sama yaay jot ma téléphone naan ma dalal sam xel, bis bu ko sama doom ji yëgee, bu soobee Yàlla ñun ñëpp dinañ am problème. Ma ne ko kan? Mu ne ma Ousmane Sonko. Ma ne ko waaw. Boobu man xamaguma sax lu xew, boobu maa ngi toog foofu. Moo tax biñ ko ne Ousmane Sonko la, dafa crise, ñu yóbbuwaat ko hôpital. Ma ne ko non, bu mu la bett de, du yow kese de, ku mas a seqal ku nekk rek nii lay demee. Waaye colonel Abdoulaye Bass mi nga xam ne moom xam na Jomaay, Jomaay daan ñëw këram, jabaru Jomaay, aawob Jomaay di xaritu benn bakkanu jabaram. Ñoom xam nañ lañ laa daj ci ngir ñoom ñu accéder ci pouvoir bi. Man ak ñoom xam nañ ko lan laa daj ak Macky Sall laay wax, ak lan laa daj ci nguuru Sénégal ngir ñiy jot ci lii. Loolu nag buñ ko waxoon nag ñëpp simil ma sàpp, waaye loolu duñ ko wax ndax colonel Bass njëkk a daw ngir poste. Man damay jaar ci digg bi. Colonel Bass moomu rakk laa ko defoon. Bass ki ngeen kiñ may tuumaal nii, prince bi, yóbbu naa Bass ba foofu. Bass a ngi nii, waaye Bass de moonte toog na ci di woowaat naar yi moom ne daf may porter plainte. Colonel Abdoulaye Bass mi kii lañ taf de, nee nañ kii bu ngeen déggoon li ñu leen wax fii. Waaye bi ñu fa jógee, Bass moom en personne, Bass woo na ko ne ko mu porter ma plainte ndax dafa am lu ñu ma jàppe, damaa jotee premier ministre bi ne ko dama porter plainte, di woote ba ambassade Arabie Saoudite pour que nañ ma porter plainte. Moom colonel Abdoulaye Bass, ma wax ko tey Sénégalais yépp xam ko, mais garaawul, du ma ko yàqal dara. Waaye am na lu bari dina feeñ ndax am naa yu ma dégg yoo xam ne yooyu moom bu leeree danaa xool ci ñun ñaar kan la lii tooy ci kan lay jógee. Na ku mu am ko ci jàppale rek jógal. Am na nag ay vidéo yoo xam ne bu ma ko bis bu génnee, bu génnul ba noppi ñu rey ma sax, man sama xol day sedd guy. Moo tax yooyu dama ko jël teg ko ci barab ndax xam naa fexe yiñ ma tegal yépp. Fi mu ne fenn rek lañ may xaar aéroport, dinañ ma gis nag, ndax man duma koy jaar ci yoonu suuf bët, as gor du ko def. Man du ma bët, man damay jaar ci avion wàcc, incha Allah ñu gis ma ba noppi ne maa ngi nii. Waaw, dina leer. Kooku c'est Pierre Goudiaby de, moom mooy wax noonu de. Léegi nag Ousmane Sonko dañ ne xam na ma, xamuma. Kii kan la?
Alhamdulilah.
Xaaral, kii.
Alhamdulilah.
Vidéo bi nag dafa gàtt, waaye dama bëgg rek kii toog. Xaaral ma zoom ko nii, xaaral ma zoom ko nii. Kii du Ousmane Sonko. Ñu ne ma Ousmane Sonko, aboo doon wax daa xam Ousmane Sonko, te lii sama kër la. Ousmane Sonko sama kër la ñëw, dew ma, moo toog nii léegi.
Alhamdulilah.
Te it bi ma koy recevoir it, sama culotte bi changé wu ma ko de, sama culotte laa sol. Ak kee toog sol lu vert li sama mag la. Sama jabar loon wax naan ko wala bool bi dafa jeex nga defar ceebu jën. Nee nañ xaw ma ko, Ousmane Sonko la ñu xaw ma ko. Man nag li nga xam ne moom laay wax, kii nga xamante ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy Bassirou, son excellence président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jëlal sa responsabilité. Gis nga lii, maa ngi la koy dénk te barke Alxuraan. Man soxlawuma daray état, soxlawuma dara. Sama passeport diplomatique, am naa passeport diplomatique jamonoy Abdoulaye Wade, ba Abdoulaye Wade jóge fi, Macky Sall jox ma ko ba renouveler ko, ñu naan dama koy soog am. Man soxlaatuma ko parce que passeport man, bu dee passeport diplomatique, soxlawuma ko, ndax bi ma am moo ma gënal fuuf bi nga xamante ne mooy bu diplomatique bu Sénégal fuuf. Mais dama ne soxlawuma poste, soxlawuma li nga xamante ne nii mooy maanaam marché état, soxlawuma benn dërëm boo xamante ne dafay jóge ci état, soxlawuma lenn lu ma état mënulu ma dara lu dul toroxal ma, au contraire. Mais dama ne arab yi moom, li ma fi man kenn mënu ko fi ci Sénégal, kum neex ak kum naqari, lu neex waaye na wax. Te boo weddoo da nga ko laaj ko ne Abdoulaye Bass moom am na lu mu ci xam. Waaw, ñi jiite woon réew mi, ñi fi nekkoon, am na lu ñu ci xam. Mais exemple bi ma ciy joxee, tuumaal nañ ma ci Arabie Saoudi, lépp doon ay fen yoo xam ne ba ma jógee Sénégal direct Arabie Saoudi laa def. Nañ tuumaal keneen lu mel ne liñ ma tuumaal, ñu xool ambassadeur bi moo la ci dul bàyyi sax, ambassadeur baa ngi foofu toog. Touba ndox mii maa indi arab yi ko doon defar. Mais dama ne jubool ak ñoom. Problème mu banque bi bul ko xeeb, ndax escan lu ko gën a rëy ci danger amut. Ci ngay soog a xam kan mooy Pierre Goudiaby Atepa. Lu dul intérêt boppam, Pierre Goudiaby njaboot gu jigéen gi mu jur alal la ko gënal njabootam googu. Barke Xaadimul Moustapha, tey man Abo mën naa la jox garantie lépp lu ma am, lépp lu ma am. Tey mooy tey la 19 mai, tey la 19 mai, 19 mai ñu ngi ci, maa ngi ci 22h40, 19 mai tey. Jàppal li ma la wax, feek yaa ngi ak Ousmane Sonko premier, mu nekk premier ministre, di wax wax yi muy wax, muy seen ambassade yi di ko jël, di ko dajale, di def ay rapport, di ko jox seeni kilifa, doo masa am ci ñoom li nga bëgg, lu dul ñuy dox ak yow doxinu diplomatie, maanaam di maslaa ak yow. Boo reetaanee ñu reetaan, boo xewlee ñu yónni seen nit, nga wax ñu signé ak yow, jël document yooyu denc ci seen suufi tiroir, fàtte ko fa, nga ne ci problème, ñoom ñuy dox. ACWA Power bii, bu leen sonal seen bopp, feek yaa ngi gars yi dara du démarrer, maa la ko wax. Investissement yii dara du dox. Firnde bi mooy lii lettre la, dama xamul ndax leer na wala déet. Lettre la boo xam ne ñu ngi ko bindoon kañ? Lettre bi ñu ngi ko bindoon, waaw, lettre bi ñu ngi ko bindoon, mi ngi nii, le premier mois 2025, Riyad. Kan lañ ko bindoon? Ku nekk ministre bi Déthié Fall, mi ngi nii, Déthié Fall, pour financer sa infrastructure. Lettre baa ngi nii, mi ngi nii, lettre baa ngi nii signé. Li ko teree dox nag, yéen a xam, yéen a yor nguur, ne ngeen xam ngeen lépp. Arabie Saoudite pour financer infrastructure Sénégal à 100%, 100%. Te pourtant wax naa man en personne maa waral lii, te wax naa xamal leen ne Sénégal amul benn garantie souveraine bu mën a joxe. Parce que man mii la Serge Ekué, mais Serge Ekué kooku institution la, mooy président BOAD, mais na ma porter plainte. Document yaa ngi fi, ci man la doon ñëw pour ma wutal ko ay fonds SFD ci sultan Arabie Saoudi, fonds saoudien. Moom Sénégal di wut ci moom alal, maa ko wax. Te pourtant kooku lañ ne tekkiwul dara. Dégg naa ay journalistes yu ndaw yu toog ci ay site naan Amir Abo du kenn lu du ko tekkiwul dara, doon wax Sadio Mané nangam nangam, mais loolu dinañ ci ñëw. Mais daal man li ma lay dimbale yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, soo bëggee 2029 nga am ndam, defal ay résultats. Résultats yi noo koy defee? Amoo benn garantie boo mën a jox kenn. Songal arab yi, jubóog ñoom, ñu dimbali la. Seen azaka képp mën na laa dimbali ci lu bari. Damaa jëlal nag loo xam da ngeen a jubóo, ñu jàppale la. Ñaata doomi sénégalais lañ wax ne ñoo nekk Maroc?
Mënuñu faa jóge. Ministre bu nekk dem, mënuñu faa jóge. Premier ministre Sénégal déplacé ak avion présidentiel ànd ak Pierre Goudiaby Atepa, loolu lañ ma wax, dem ba àgg comme moom mooy mentoram. Ana lu mu fa jëlee? Dara. Mën naa la jox benn secret. Benn appel boo ko defee wala balaa nga koo def, di nga jot résultat yoo xam te ne sa doomi réew yi nekk foofu da nga leen fa jëlee indi leen. Loolu mooy benn, te maa la ko wax lu leer. Ñaareel bi, soxna si nekk Arabie Saoudite, ñu koy wax Mbayang, ak ñu mel ni moom, am na benn footballeur bu ma ci xam boo xam ne dañ ko fa téye, mënatul ñëw. Ñii ñëpp man de mën naa ci dara ci kaw état wu Sénégal, ki leen fi représenté, ki leen représenté biir Arabie Saoudite, ñu jokkoo, ma wax leen nu ñu def. Lii maa la ko wax ci Maroc, mais lii maa la ko wax ci Arabie Saoudite. Soo lijjantee mbirum banque bi, boo ko lijjantee, lépp loo am jafe-jafe ci Sénégal, Arabie Saoudite dimbali la, soxla woo maanaam di dem fenn. Bu dee jëm ci Koweït ak Qatar, man de dama lay jox conseiller: Qatar bul jël seen alal. Loolu nag xaayaan ku dégg séeréer comme séeréer nga. Abu Dhabi, ñooñu problème bu sérieux moo am sa digg ak ñoom, sa réew ak ñoom. Dañuy maslaa nii diplomatie. Wo Sonko li muy xëcc foofu relation ak Cheikh Mansour Ben Zayed, relation yooyu doxut. Affaire yi du affaire da ñëw xaritoo pour régler sama problème mu doom wala samay problème personnel. Affaire de diplomatie la. Ñoom dañuy maslaa, yow di la déglu, boo waxee dara ñun la waaw, lañ lay may ak yooyu amul sens. Da ngay ñëw doon ku koo xam ne da ngay teg lu leer ci seen kanam. Te ñooñu ci seen bopp dañoo am kilifa. Cheikh Mansour dafa am kilifa. Ousmane Sonko xam na ko, mais na ko woone ko na vidéo bi bu ci jotee na ko yónnee Cheikh Mansour ci numéro bi nga xam ne moom xam na ko, mooy 19 19 19 ak la ca topp. Moom xam na li may wax, na ko ko yónnee. Régler problème mu banque bi encore une fois sa digganteeg Arabie Saoudite. Yenn wax yi leen waa ji waxal ci Arabie Saoudite, da ñooñu dañoo nangam ak investisseurs yi, ñu wax leen wax yu ñaaw ba ñu daw. Rafetalaatal loolu. Am nga yar, am nga teggin, ñoom naw nañu la, mais rafetalal loolu. Waaye Sénégalais yi nekk bitim réew sonn nañu. Luñ for indi ci dëkk bi, ñu toroxal leen, sañatoo jënd dara, sañatoo jënd kër. Man sama bopp taxul may wax, ndax man luñ ma jëlal benn, gañe naa lu ko ëpp fukk. Man soxlaatuma dara foofu. Li ma fa am ne na ko Sonko jël, parce que man am na yu bari du ma ci dugg, mais man intérêt réew mi laay wax. Touba gi ñu nopp gi nga xamante ne tey jii Sénégal yëpp ko bokk, mbirum ndoxu Touba boobu, lii yaakaar naa wane naa ko fi, waneeti ko fi.
Mbacke.
Lii ndoxu Touba bi la, wane woon naa ko, wane woon naa ko, dama la ko wanaat ni wane naa ko fi, wane fi vidéo bi, wane fi yeneen ak yeneen ak yeneen. Document baa ngi nii, document ndoxum Touba bi mi ngi nii. Lii lan la? Mi ngi nii. Lii lan la? Lii du ndoxum Touba bi? Lii du document bi? Document yaa ngi nii, document yaa ngi nii. Ñii man maa leen indi partenaires yi, te tey jii man laa wax, soxlawuma relation ak yow wala kenn ku bokk ci yow, mais dama ne bu ñu ubbee bunt yi pour que ñu ne ku am investisseur bu baax bu jub, man indiwuma ñuy blanchir d'argent, indiwuma ñu sàcc seen xaalis. Man duma la indil benn tubaab, xawma benn tubaab. Waaye dama ne diggante Abu Dhabi, Arabie Saoudite ak Maroc, man naa fa loo xamante ne ñi nga nommé ay ministre mënuñu ko fa. Sama baat ci kaw, ku wet loolu da ngay laaj sama xarit Birane Ndour ba ma booleeg Sadio Mané, ne ma dimbale ma, sama xarit la, wax ma waxi gor, ne ma dimbale ma ngir Yàlla, wutuma ci dara, mais dimbale ma mu jóge fi mu nekk ndax sonn na fa, nga yóbbu ko Arabie Saoudite. Laaj ko loolu rek mu leeral la. Te loolu indi passé naa ko, jot naa ci leeral bi ma ko baree yóbbu foofu, na ma ko yóbboo moom xam na ko. Sénégal yi di saaga naan abo amuloon benn njëriñ Sénégal. Jëlal sa responsabilité. Boo xam ne sa kàddu yëpp tëj la, dañ leen war a tëj ba damm kaso bi, ba damm ci caabi ji, dañ leen war a tëj ci kaso bi. Kaso day yàq nit, mais du ko defar. Xoolal xale yi tey, da nga leen tëj kaso 6 mois. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam bu ñu fay jógee dañ naan teel ma sama place, parce que ragalatuñ ko. Am na ñoo xam te ci yoon wi lañuy defee toj-toj bu ñu leen delloowaat foofu. Rawatina nag kilifa goo xam ne koo xam ne yow suñ borom da koo defal teraanga, nga yow nga jàpp ne toroxal ko mooy dugal ko ci kaso. Da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Man bu dee man dañoo foogan dama fi nekk daw naan non, sama oto yi, sama téléphone yi, sama kër yi, sama may naa leen lépp. Yàlla suñu borom ba ma joxee Serigne Touba laa ñàkkul dara.
Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ki nga xam ne moo yor responsabilité wu sénégalais yépp ak fu ñu mën a ne, man kooku laay waxal. Xamante ne nag li nga xamante ne nag war nga koo xam bari na te xamoo ko ba tey. Nee nañu yaay ki gën a renseigné. Des na, des na, parce que am na li nga xam ne boo ko xamoon dafay mel ne xalu safara. Boo ci dëggee sa tànk ni ngay tëbee, doo ci toog, doo ci taxaw. Kon moo tax am na yoo xam ne bu toogee ba 2 ans ba tey réagir defoo ci dara rek, ça veut dire que xamoo li xew. Te man xam naa ne xamoo ko. Dama ne mbirum banque bi rek ump na la te daf laa war a leer nga lijjanti ko. Wool Pierre Goudiaby Atepa, nga ne ko mbirum banque bi Amir di wax nu mu demee ak 5 % yi ñu ci am nan la demee. Am na beneen homme d'affaires bu ci am 5 %, mais bëgguma koo tudd parce que moom nit ku baax la, koo xam te ne wax dëgg Yàlla ku sedd ku dal. Foofu laa ci mën a yem. Jërë ngeen jëf. Day ñaanal Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Tabaski gi ñu jub nga xamante ne li ci des matatul weer wala matatul sax xanaa 20 fan, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te defal Sénégal yépp jàmm ak xéewal ak teraanga.